Dégg ñu gis Modou ne day stand by, Tapha Tine dégg nañ ko, nee na buñ ko seetsee mu bëri. Mais gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Zarko, mu def benn, tey mën nañu wax ni benn performance bu extraordinaire. Tey ñëw combat am ak Zarko, Sa Thiès daanoon ko, mais coow li bari. Combat yooyu nan nga ko gisee?
Waaw, làmb la. Xam nga Sa Thiès fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, Alburax ñoom dañoo nekk ci pour wutal ko, ndax defe naa ne Zarko am na lu mu waxoon ak Aziz Ndiaye bañ tënk. Aziz nekk si mook Sa Thiès, mu doonoon affaire yu xaw difficile na, difficileul ba accord mujjee am. Mais à la fin lañ dégg ni Zarko daa tegaat beneen benke ñenke. Zarko moo war a topp Sa Thiès, du topp si ginnaaw Zarko di daw, ndax da koo daan ba pare, da koo daan à la manière jël bi gën a yomb ci carrière Sa Thiès, Zarko la ko daan.
Mais dégg nañ Zarko moom nee na instant bi moom moo raw Sa Thiès.
Non, loolu fan la ko rawee? Si lan? Moom ay xale la daan benn.
Performance bi mu def.
Sa Thiès ñaata combat la daan? Ay ponkal. Zarko ay xale la daan, ñëw daan benn espèce su Gris Bordeaux ñëw. Zarko ban performance la def bu jaaxal Sa Thiès? Zarko moom moo la gën a xam ni combat bi bañ a taxaw. Zarko li muy bañ, Sa Thiès da koy def su combat bi taxawee.
Lan lay bañ?
Dañ koy duma daan ko.
Mais Zarko nee na jëlul avance, delloo na avance bi waa Grand Yoff, ñoo ñëpp ko mu delloo.
Waaw, loolu léegi ñoom la concerné, xëy na waa Grand Yoff ñoo koy may loolu. Mais man moom Sa Thiès, wax dëgg Yàlla, bañ koy wax commencement bi daa bañoon Zarko sax, mais man maa ne ko làmb la ak dëkk bi nii mu toll nii, jëlal nga bëre daan ko, kon ne war sa yoon.
Mais nee na kenn du gis pee di jël deux.
Waaw, amul problème, na xool léegi ku ko Yàlla boole rek na jël. Awma dara lu ma koy wax, ku ko Yàlla boole rek na jël. Mais Sa Thiès daal du ñeexu ñebbe, du mbër mooy toog di calculer di benn bennal pour daan ko, non non.
Mais yow jàpp nga ne tey Zarko ak Sa Thiès, combat boobu bis bu ko jëloon dina mën a exploit yi mu def ci boy yi du ko.
Sa Thiès a ko mën aller retour.
Nan la ko mënee aller retour?
Da ko ëpp doole, ëpp ko lépp, dàq koo bëre. Zarko dafa jekku Sa Thiès paqueté, Sa Thiès rasu, mu wër ko ndomba, Sa Thiès tourné daan ko. Jël bi gën a yomb laa wax, Sa Thiès Zarko moomu la ko daan. Zarko amul leen lu mu mën a balaame Sa Thiès. Yàlla nag xëy na mooy dogal Sa Thiès.